Koy dooree ci wàllum violence bi nga xamee ne nemmeeku nañ ko ci réewu Sénégal. Ci làmb ji la ñu koy ubbee. Làmb ji bi nga xamee ne amoon na ci dimanche bële passé ci diggante ki nga xamee ne mooy Papa Sow ak Siteu, mu mel ne ab coow rek la jur gannaaw bi nga xamee ne moom Papa Sow jóge na ci cumukaayam doon romb ci ñi nga xamee ne ñooy tëggal Siteu ak xeex bu méttee méttee fa jur ba moomee Papa Sow ñu sànni ko ab sabar ba mun koo gaañ ci bopp ba loolee andi annulation bi. Ginnaaw loolee sax moom Siteu def na ab sortie ne li nga xamee ne xew na stade bi mu koy ñaawlu, waaye toor bi tegu ko kenn ku dul ki nga xamee ne mooy adversaire am di Papa Sow. Ndax lu mënoon ñàkk la moom Papa Sow war a mën a jóge ci ay cumukaayam dem fekk ji ki nga xamee ne mooy cumukaayu kii di Siteu ba lii fekk ko ci. Waaye Siteu moom li mu teg lenn képp la, ndax ginnaaw bi nga xamee ne Papa Sow moom gis na Siteu si meeku, dafa gis ne andi naa doole boo xamee ne warul am fenn fu ma war a mën a daane. Loolooy waral moom Papa Sow créé scandale boobule, te li mu bëggoon am na ko, mooy làmb ji dàkk nañu ko. Loolee la Siteu xamle ci yéenekaay yi. Promoteur bi tëgg combat boobule moom mer ba futt la def ginnaaw bi nga xamee ne jàkkaarloo nag ak taskatu xibaar ba loolee am. Moom lu mu yëgle lenn képp la, mooy wàccoog naag mbër yi, wàccoog Papa Sow, wàccoog Siteu ak ñi nga xamee ne mooy amateur yi ba ci fans yi, waaye tamit rawatina waa CNG. Moom lenn rek lay xaar, mooy combat boobu la ñu annulé, dañu ko war a taxawalaat ñu bëre ko, ndax foofu rek lay xaaree li nga xamee ne mooy ñaari mbër yooyee. Ginnaaw bi nga xamee ne fay na leen ab cachet bu am solo loolee, waaye satisfaction jëlewu ko ci. Moom Abdou Fall moo yëgal loolu, waaye mi ngi toog tembe rek taxaw di déglu CNG, ndax combat boobu moom mu neex mu nakari danañ ko sëgg te danañ ko bëre. Loolee la Pape Abdou Fall xamle. Dañuy yamani si wàllum violence ba léegi mi ñu nemmeeku fii si réew mi. Mu mel ni ba làmb ji fëggee waa nawetaan beeku ubbil, ndax la ñu nemmeeku démb fële si Rufisque si digganteeg Thiawlène ak équipe bu fàkk ñoo doon amal ab match bu demi-finale fële sa stade bu Ngalandou Diouf. Gannaaw loolee sax ñoom ab coow la mujjee, supporters yi daan xeex def fa ab scandale bu rëy ba kenn ñàkk ci bakkanam di wuyoo si turu Amadou Ndiaye, toll si 20 at. Gars yi nag dem ba àndutut seen sago, ñu dogaale li nga xamee ne mooy TER bi, train express régional, ñu doon ko sànni ab xeer. Loolee la ñu nemmeeku démb si diwaanu Rufisque. Sëriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram di wuyoo suru Matar Ba génn na di jéggalu sénégalais yi si jafe-jafe joojee nga xam ne ñi ngi koy dund jamono ji si wàllum violence. Waaye gannaaw loolee sax jël na ab mesure, maanaam lépp loo xamee ne xeetu nawetaan la fii si réew mi dañu koy dàq. Moomee moo jël ab décision boobulee ànd ko ak autorités yi nga xamee ne ŋànk nañ lu jëm si wàllum tàggat yaram. Dsprod media point com lii la leen andiloon li si yéenekaay yi. Xanaa di leen wax ngeen continuer di abonné si suñu chaîne YouTube, waaye bu leen fàtte la cloche bi si kaw, mooy waral bépp notification bu dugg rek ngir ay xibaar yu leer te wóor ngeen mën koo jot. Ñu ngi leen di jox dig daje incha allah, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Dsprod media point com lii la leen andiloon li si yéenekaay yi. Xanaa di leen wax ngeen continuer di abonné si suñu chaîne YouTube, waaye bu leen fàtte la cloche bi si kaw, mooy waral bépp notification bu dugg rek ngir ay xibaar yu leer te wóor ngeen mën koo jot. Ñu ngi leen di jox dig daje incha allah, jërë ngeen jëf.